Géejawaay ñoo fa bëre mbapat. Balla Gaye bëri ngeen mbapat?
Waaw, Balla Gaye bëri na mbapat.
Ñaata yoon?
Balla Gaye ñaari yoon lañ mës a bëre. Benn bi Thiès laa ñëw fii, ñu ne ma Balla Gaye daal doomu Double Less bi, doomu Double Less bi, doomu Double Less bi. Man xaw ma doomu Double Less ah, fekk man ma jógee Pikine. Mais boobu nag dama am force boo xamante ni dam bëri rek mooy sama métier quoi. Ñu ñëw fii, ñu daje ñun ñaar, ñu daje daje bu métti, fekk ma daan Baye Ma Ndiaye nag. Baye Ma Ndiaye moom jël bu rek laa ko daan.
Baye Mandiaye poulain bo Magam.
Waaw. Baye Ma Ndiaye laa daan.
Waaw.
Sama xarit daan les deux. Léegi nag ñu dem jëli Balla Gaye ñëw.
Indi ko fan?
Fii.
Thiès.
Ma ñëw rek Balla Gaye, ñu ne Monde Mbaye ak Balla Gaye.
Laay.
Ma daan Malal deux bi ànd guy gi daan baytin. Jour boobu maa guy gi kii moo ko yàq. Parce que guy gi man maay reebam ci àddunaam. Man Parce que dafa maa fekk may bëre Pikine, ñu ni ko kii Monde Mbaye la tudd, ñu ni ko kii soo bëree mu daan la.
Yow la bëggoon a bëreel.
Li def mbër guy gi laa lay wax. Ñu ni ko kii soo bëree moom mu daan la, mu ne ñi mu àndal mu waatal leen ci Yàlla ne kii maa ko mën. Barki démb yaa ngi koy gis mu koy wax Moustapha Guèye bi ñu ko invité, maa ngi koy nuyu de passage. Guy gi nekk ku baax, moom tamit soxorul wax fi ma jaar ak moom. Moom ci àdduna man rek la réew woon noonu pour bëgg a bëre ak man, ndax dañu ko kii sax na xorom, bari na bayre te neexut a daan, daa mën a bëre. Mu ne leen bàyyi leen ba suba, nee na mu dem dëkkam. Xam naa dem préparé wu ñu ñëw.
Cenaba.
Waaw, dem Cenaba bi, dem Cenaba préparé wu.
Cenaba Thiès de sorewul.
Te boobu man dama daan ñëw rek ngemb dem bëri ji noonu, amul gàllaaj, amul dara. Waaw, dañ daan dégg làmb rek dem bëri. Vraiment ñu bëre, ñu war a bëre ndeysaan, ma war a bëre ci tournoi bi, ma bëre vendredi, bëre samedi. Combat yi gën a métti nag maa ko bëre ci làmb ji. Dimanche guy gi ñëw, ñu ne day bokk ci tournoi bi. Matar Gueye ni leen mën naa bokk, du ni du bokk, waaye nag day bëre benn combat wala ñaari combat doo ko dajeeg Monde sax. Mais ñëw rek ñu ne guy gi ak Monde, Matar ni non non, man Matar moo tekki sama ngemb ni ma dañuy ñibbi par force. Ma ne ko non Matar, non, bàyyi ma bëre guy gi, bul ma déedéet, parce que man bi ñu wootee maa ngi ci géew bi, mais Matar Gueye moo ma fa jëlee. Ni ma doo bëre. Nii da laa bëgg a rey, da laa bëgg a Waaw, saafee gi doonu sama doomu tey.
Ey Safi. Safi ngoog.
Waaw, saafee gi doonu temps nag moom mooy moo get numéro 2 bu Thiès quoi.
Borom Mbàkke. Ancien gloire.
Waaw, Safi mooy moo get bu Thiès. Lamine kii day yàq sama émission quoi.
Ok, loolu am na solo. Léegi Balla, continuer ci Balla bi ñu ko andee ci Thiès fii.
Waaw, Balla dañ ko indi Thiès, mu ànd ak ñoom booy Fallou Seck. Après ñu ñëw fii, ñu bëree bëree boo xamante nii dañoo daw jaxasoo rek, daw dugg ci ndënd yi, ñu atte. Waaye nag ñu daw jaxasoo, ma daw dóor ko tànk, mu daw fël ma nag. Ku mën a bëree la Balla Gaye. Da wër ma ndomb nag. Balla Gaye daf ma wër ndomb ba jàpp ma téye ma, nga xamante ni mënutuma rëcc. Parce que après dama am problème mu cheville, dama ko caxabal dégg sama tànk yi. Bi ma ko rafet caxabal ci la ma mbaar, da wër ma ndomb comme ni ma dem Moustapha Guèye di ma tegal sees nag, ma teq ko ànd ak moom. Ma teq ko ànd ak moom, moom mu dem ci ginnaaw, man ma nekk ci ginnaaw, comme ni nga di daane bale bi.
Waaw, noonu nga ko daane.
Noonu laa ko daane. Moom nag loolu bett ko trop nag, mu jaaxle.
Même façon bi Yékini daane kii moom nga daane Balla Gaye.
Waaw, léegi nag affaire
Loolu yéeme na de. Xanaa da nga ko dàqoon a bëri wala da nga ko ëppoon doole?
Non, boobu maa ngi bëri sama xel, parce que jàpp na ba may tegal sees di ma yóbbu, ma tourné côté bi, dooraal ko tànk ci ginnaaw. Léegi mu ànd ak man jaaxaat nag, làmb ja tas, nit ñi teggee ma ci kaw fii, ñëpp falaxoo, coow li bari. Mais nag ba ma ko fekkee Pikine nag, ba ma ko fekkee Mbapatu Max nag.
Nga jox ko revanche.
Non, dañoo tirage. Ñu daje demi final, mu daan Tidiane. Ñu daje demi final.
Dégg naa bi mu daanee Tidiane, Tidiane jooy métti la jooy.
Waaw, mu ñëw ni ma tey doo ma daan monde, dañoo bëri woon kees nga daan ma, mais tey doo ma daan de. Ñu bëre 45 minutes Lamine, diggante ba nga ñëwee fii ba tey maa ngi bëri ak Balla Gaye. Sama ngemb tas na ñetti yoon. Mu nekk nit ko am doole, nit ku dëgër. Waaw, mais jour boobu nag maag Taye Junior ànd. Taye Junior, jour boobu ñu ñaar ñu ànd, parce que dana ma Mbapatu Max de am na, ma ne ko waaw, mu ne ma nan dem. Mais jour boobu man ak Eumeu Sène doon contact kër Jibi, kër Taye Junior, contact yu métti. Jour boobu nag damaa sonn, Balla Gaye daan ma. Waaye nag boo ko xoolee xam ni kii mbër la.
Wax nga nanga ko daane, moom tamit nu mu la daane?
Waaw, moom nag vraiment ni ma daanee moom. Ni ma daane mooy dañoo bëri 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 bu métti, mu jàpp ma, xaaj ma, tegal ma seize. Ni mu daane Ousmane Diop noonu la ma daanee.
Ni mu daan Ousmane Diop.
Waaw, ni mu daane Ousmane.
Da nga ko daan jël bu rëy, mu daan la jël bu rëy rek.
Mais nag ku baax la. Ndax li ma gën a neex ci moom, fu ma gis day jaar sama tur, fu ma gis daf may nuyu, fu ma gis daf may jox sama cër. Vraiment moom tamit nit ku baax la. Et puis te champion la, neexul bañ. Moom bu la rombee nga xam ne mbër la, bu daanoo mbër la, buñ ko daanee mbër la.
Ok, léegi ñu ñëw ci lutte avec frappe, ñaata combat nga jot a bëre?
Waaw, ñaata combat laa bëri? Bëri naa plus de no ay neuf combats yooyu bëri naa ko.
Moo tax combat yi bëriwul?
Waaw, combat yi bëriwul parce que man samay combat, man pas ma doon ci jox combat rek, parce que maa ngi Pikine mbooloo. Bul faale nag am naa retard, parce que dama naan entraîné di entraîné ban ni sax nañ ma fa jëlee quoi, parce que monde bu nekkee bul faale du bëree. Mais bul faale benn grand combat laa ko bëree. Papa Kane numéro 2, rakk Mantour Diop numéro 2. Nekk bu nekkoon Lamsar.
Si, xam naa ko.
Man la mujjee bëre te mu daan tël gars yi. Man la Waaw, tabax xaw xees.
Tam xaw xees ni.
Man la mujjee bëreel Amadou Bari. Sëñ Modou Ñaa moo ko tëgg.
Sëñ Modou Ñaa tamit amoon na ci man yéene lool, di ma tëgg rek, vraiment di ma tëgg. Waaw, boole na ma ak Zal Faye, Socé, ñoom ñëpp bëri na ak ñoom.
Socé Fass moom tamit dafa mel ni ku am technique la nag moom.
Non, Socé moom.
Torop.
Dafa mënoon a bëre quoi. Vraiment ndaanaan, et puis mën a bëre trop. Sama deuxième combat Socé laa ko bëreel. Stade Iba Mar ma daan ko. Bëre Zal Faye ma daan ko. Bëre que waaw, combat yi daal bari na ci man, xam nga. Mënuma lim, xam nga. Non, Aliou Mbaye Nder Thiès la ma daanee. Saafi daa ñëw fi di ma ruubee quoi.
Aline Mbaye Nder la daan.
Waaw, Aliou Mbaye Nder rek moo ma daan Thiès fii quoi. Thiès.
Aline Mbaye Nder dëkkul Yëmbal.
Waaw, dëkk na, non, Tivaouane, Tivaouane, Tivaouane.
Ah ok.
Maa ngi koy nuyu de passage.
Moo bëri foon ak gaynde géto, xaw ma naaru géto.
Waaw, bëri na fi naari géto.
Ponkal la kooku, ponkal la.
Waaw, non, Aliou Mbaye Nder nag moom moo fekk Thiès daan ma. Parce que Sidi Diakhaté tamit maa ngi koy nuyu de passage. Damaa xëy rek mun ma suba ngay bëri. Fekk sama benn xarit président procureur ñu ko Sidi, damaa bëggoon monde am combat ndax monde sama mbër.
Nga xëy suba mu ne la.
Suba rek, suba.
Tey mu ne la suba ngay bëri.
Suba, waaw, vendredi dimanche la combat bi.
Loolu waajoo ko.
Waaju ma, mais kilifa ga ma booleeg moom muy président Djibi Seydi, procureur, président tribunal bu Dakar. Maa ngi koy ziar bu baax, suma xarit la.
Ak kan nga bëre laat? Ndoof bëre ngeen.
Waaw, Ndoof bëre nan, bëre naag Saliou Faye.
Ndoof yaa ngi moom ko daan.
Waaw, Ndoof ma maa ko daan jël bu rëy. Ndoof moom vraiment doomu Jalo tamit ma def ko loo xamante ni.
Doomu Jalaw bëre ngeen.
Doomu Jalo bëri nan, mais damaa rus. Daan Pambay, daan Laay Pythagore suma xarit.
Arène.
Waaw, Laay moom daan naa ko ñaari yoon quoi. Non, ñaari yoon yëpp.
Arène nga ko daan wala mbapat?
Non, ñaari yoon yëpp tournoi laa ko daan fële.
Loolu mbapat la.
Waaw, Kër Sega laa ko daan.
Kër Sega mbapat la loolu.
Laay moom suma xarit la quoi, Laay maa ngi koy nuyu bu baax.
Professeur de Lansar.
Waaw, professeur de Lansar moom mooy daj dëpp gi nag moom. Moom dañoo bëri mbapat, mbapat ma neex lool, ñu bëri arène ma. Ma daan ko mbapat. Léegi ñu ni léegi Mondo Mbaye ak Tidiane Faye daal na leen boole. Boobu mooy premier combat arène Tidiane, man maay boobu mooy sama troisième combat. Léegi ma tey man nangoo bëri moom parce que tamit ndaanaan la. Waaye nag booy bëri Tidiane doo nelaw de. Foo dem ñu la da lay daan, ndax ki ngay bëri la dàq bëri Sénégal. Ñi lay ñaanal rek ñoom ñëpp. Mais may nuyu sama.
Nga daan ko.
Waaw, may nuyu sama xarit yi ma doon àndal. Ñoom gëmoon na ni maa moon Tidiane. Waaw, jour boobu la Matar gi doon bëree combat mag Yaay Jàmbe. Di nuyu Dégol.
Père Dégol.
Moom ma jox kele bi ma daanee.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye.
Kon jël bu rëy nga ko daan.
Waaw, Dégol moo ne ma heure boo leen jàppante, man ko daf may dóor tànk xajal ma, mun ma bu la dóoree tànk xajal la da nga koy mbaar ngeen ànd. Mu ma nag da ngay bàyyi ba mu lay dóor tànk nag. Man ko daal bëri nañ ba waaye daan naa ko, mais moom daf may dóor tànk xajal ma, léegi nan laay def? Vraiment di nuyu Tidiane Diop, chaque fajar mu yóbbu ma din ba. Waaw, Tidiane Diop chaque fajar mu yóbbu ma din ba, di may entraîné din, may contact suba gi. Nuyu Baba Diallo, Baba Wadd, ñooñu ay connaisseur la. Mais Tidiane Faye moom li tax ma daan ko ci Dégol laa dem ni ko Dégol père ba ak Tidiane daal bëri nañ mbapat, mbapat ba métti na. Xam nga, te bëgg naa ko daal arène quoi.
Bëgg nga ko daan arène.
Léegi nag Dégol nag moment boobu Dégol moo nekkoon deuxième entraîneur Pikine mbooloo. Chaque suba nag mu ñëw ni ma nag bu fekkee da ngeen di jëm suuf chaque jour bàyyi ko mu jiitu. Moo tax bi ñu demee ba ci suuf ma bàyyi Tidiane mu daanu jël bu rëy, parce que maam boobu jàpp na ma di ma tiire comme ni mu def Ousmane, comme ni mu def Pam Morlo. Daw fàq ko ndax Tidiane da lay fàq. Tidiane boo ko seetaanee muy bëre, bu nee la kaay ñu jox avance am, da nga naan non, man du ma bëre ak moom. Parce que man damaa mujj ba Tidiane kun ko indil bàyyi góor a booga kun ko indil mbapat lamsaar da lay daan ak koo mën a toll.
Boogaa ba mas ngeen a bëre est-ce que?
Waaw, boogaa mos nañoo bëre, mais dañoo mas nil quoi. Boogaa moom dañoo ma was nil. Mais Tidiane daal laay seetaan man mii sax kontaan ndax ni muy bëree.
Dafa mën bëre.
Waaw, ma daan ko muy jooy, man ko nag kenn da lay dégg parce que yow ndaanaan nga quoi. Dafa juum nag ma daan ko quoi.
Dafa juum nga daan ko.
Waaw, dafa juum rek, mais du maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre nag.
Ñeen ñoo la daan nag?
Waaw, man ñi ma daan fëgg la moo ma daan. Alioune Mbaye Nder ak Jam Téeri tamit.
Jam Téeri.
Jam Téeri moom Kayaar lañ bëree. Waaw, Kayaar lañ bëree, combat bu métti moom tey maa ko def mbër. Waaye combat ba daa métti nag, mais moo ma daan, mais maa ko def mbër.
Kon trois kii nga am, trois défaites.
Waaw, trois défaites la samay défaite tollu.
Ñaata victoire?
Waaw, waaye nag am naa plus de sept victoire, waaye combat bi gën a métti nag Ndar laa ko bëree.
Yow kan?
Kooku koy xaw ma kan la, benn mool daal lañ ma jox.
Benn mool.
Damaa pare xam.
Te dañuy mbéj, dañuy ngàdd.
Non, sew diis. Damaa pare xam ndax mosuma dem Ndar añ 3 heures bëri 4 heures, xam nga loolu bëri troisième combat.
Ngay wàccu ceeb.
May wàccu ceeb ci biir.
Ceeb. Loolu am na solo. Léegi fi ñu jeexalee mooy combat Modou Anta kii tamit taxaw na.
Waaw, combat Modou Anta.
Dafa mel ni Thiès commencé nañ cee dugg de, ndax fekk naa ko géej waaye sax ci.
Ci Habib.
Ci Habib, waaw.
Waaw, de passage maa ngi nuyu Habib Niang, di nuyu ñi nga xamante ni nii ñooy nekk ak Habib ñëpp, mouvement Suxali Kees, Grand Mafal, maa ngi koy nuyu, di nuyu Habib nag. Waaw, Habib moom vraiment kenn la ci ñun, kenn la ci Modou Anta. Du dëgg, tey jii moo fi indi woon jogante woo mbëri Thiès yëpp dajale leen, te loolu yombul. Thiès mbëri dañ daan reyante ko xeex, Habib indi fi mbëri Thiès yëpp. Bi ñu dajalee mbëri Thiès yi, teguñu ci 10 fan Modou Anta am combat. Du nuyu Gaston mi signé combat bi, du nuyu président ba Zal Mbaye, Di nuyu Mor Dior, entraîneur am. Mais Habib Niang moom, mention spéciale ak Habib Niang, parce que Habib dafa ñoo fekk ci ay difficulté, muy bi suñu frère bi feebaree, muy Omar Diko. Habib di ñu ci jàppale. Bi Habib waree ñëw pour seet Omar Diko, pour yóbbu ko France pour faji ko, ci la Omar Diko wàññeeku. Mu ñëw ca dëj ba jaale ñu, yendoog ñun. Tey jii waroon a def mémorial ak ñun ak Bécaye Mbaye. Loolu demoon na ba bëgg ko, te loolu ba tey passé wul. Par la suite nag mu ni dinaa indi jogante, jàppale leen, jàppale leen pour mbëri bëre. Indi fi jogante ca semaine ba muy yëkkatiwaat 40 carnet de santé may ko mbëri. Fi ni mbëri ku feebar faju, te loolu yombuñu woon. Kon loolu nit kër bu defee dara da nga ko koy sante, te politique taxul nag. Habib Niang politique boolewuñu ak moom. Dañu dinaa leen jàppale leen yéen mbëri Thiès, jàppale leen yéen mbëri zone bi fii nii, ndax yéen man ak yéen yàlla moo ñu boole, samay frère ngeen. Waaye nag nit nag bu la defalee lu baax, Da nga koy wax, da nga koy delloo njëkkal.
Da nga koy wax.
Ginnaaw ñëpp nag laa amal jàmm Thiès, ñëpp sumay xarit lan. Am naa fi ay nit, ay ñëpp sumay xarit lan. Di gërëm Mouhamed Ndiaye, doomi Alaaji Mor ci Xer Ndiaye, suma xarit la, maa ngi koy gërëm bu baax.
Combat bi nag, nu ngeen ci nar a sóoboo?
Waaw, combat bi moom ni ñu ci nar a sóoboo rek, maa ngi lancé appel di nuyu waat Habib tamit.
Parce que soxla nañ mobilisation ci yéen, promoteur bi soxla na ko ci yéen, amateur yi soxla nañ ko ci yéen. Booy xool dernier combat Modou Anta bi.
Man li ma xam nga.
Liñ doon xaar ci moom ci côté mobilisation, dernier combat am ak Baye Mandione, gisuñu ko, te biir Thiès la ko bëri.
Xam nga lu waral loolu? Fii Thiès, Modou daan génn, ñi koy jàppale du bari. Thiès mel na Mouhamed Ndiaye rek daan yëkkati xaalisam, yëkkati 1 million may ko Modou wala 500 000. Maa ngi jégalu sax, loolu war ma ko tudd, mais mel na Mouhamed Ndiaye moo daan yëkkati xaalis, ñi ko ci dimbali lu néew la. Mais tey ñu ngi ànd ak Habib muy jàppale Modou te teg ko dara. Tey jii Habib lu mu bon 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 dina yëkkati 10 millions wala 5 millions jënd koy ticket may ko Modou. Xam nga loolu tey jii lu neex ci ñun la vraiment. Tey jii Habib tamit ñu ngi koy lancé appel, Habib Niang, ndax tey jii bi mu fi indee jongante di doon ñu dimbali te yàlla rek tax, combat Modou taxaw na ci. Di ko ñaan nag mu yóbbu Modou mu dem tukki, ndax Modou ni nga koy gis nii kenn mosu kaa génne Sénégal pour mu dem tukki. Modou benn ndimbal la amoon Thiès rek, muy Mouhamed Ndiaye ak ndem si yàlla ci Mamadou Dieng, ñooñu ko daan jàppale. Lu dëgg. Tey jii nag ku mel ni Habib ñëw doolee ko ci moom, di ko jàppale guddi ak bëccëg, dinu jàppale. Kon Habib jërëjëf, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu nag autorité Thiès yëpp.
Kontaan naa
Waaw, bàyyiwul kenn. Lamine, man maa ngi lay bëggee, ndax bala Tidiane ne dama la seeti monde, dag maa war ba gis ma. Kon Lamine jaajëf. Lutte TV nag ci kanam. Waaw, jaajëf.